Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Nañ góorgóorlu ñu nekk benn. Nañ góorgóorlu, kenn ëpp ñu Dakar, kenn ëpp ñu Sénégal, on est nombreux. Mais bu Barham ootee 100 personnes, loolu gàcce la. Dañu yaakaar ne taaliba yi nekkuñ fi. Du Barham, du Cheikh Oustaz Barham la ñu xeex, mais ñun suñ bopp la ñu xeex. Nañ góorgóorlu ñu bëggante, lu ñu oote ci bàyyi nañ dem. Muqaddam nekk fii ñu oote zikkar, muqaddam peut-être sax kenn ngi fii du ñëw. Loolu au nom de quoi? Lan la ñuy jëriñ? Am na benn gàmm bu ñu mës a invité, waa ji boo gisee tànt bi ëpp na 800 000 lim ci frais. Cheikh Baye Pape Maye moo ñëw gàmmu ki lu ma 2016 la loué, 80 nit ñoo ñëw. Billahi wallahi taala, te ci géejuwaay gi su ma leen waxoon muqaddam di ngeen ko xam, te ku ma ko waxoon ñi fekkee jataay boobu ñoom fekkee nañ ko. Doom Baye Pape Maye, Cheikh Baye moom xam na ko, moo dàq gàmmu, day gàmmu comme Baye Niass, mooy tawu Pape Maye alxalif bi. 80 nit, parce que ñu ne buñ fa demee dañ koy may mbooloo. Loolu mooy faydu bi. Am na fi, faut accepter la réalité. Gis nga, quand on veut soigner une plaie, da nga nangu def ci alcool boobu waa ji tëb ba toog, nga doog ko xoos faj ko. Ñun ñëpp xam nañ suñ góom lan la, iñaanante beeg, xastante beeg, kii xam na Yàlla, kii xamul Yàlla, kii maa ko gën a xam ak doxul sey roog nangam nangam. Ñun bàyyi li mu ñu wax mooy génn nañu ci bokkaale. Fa asqaru atbaay bari'un mina shirk. Ki gën a tiitu sama taalibe bi génn na ci bokkaale. Yow nga fi bokkaale gisaat keneen, di am koy jël ak koy seppi, di am koy bëgg ak koy bañ, di am koy topp ak koy dàq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.